Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi dellu di santaat Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi noo ngi ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, di ko ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna ak alaaxira, te defal ko mboolem jullit. Kon mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat ci sunu fàttali yin daan amal mu jëm ci tafsir. Sunu fàttali gu mujj gi jëmoon ci tafsir, ñi ngi tàmbali woon suuratul Inshiqaaq, ba Yàlla dogal ñu yemoon ci laaya 15, muy balaa in rabbahu kaana bihi basira. Tey inchaa Allah nu war a tàmbalee ci laaya 16, muy falaa uqsimu bi shafaq. Kon ginnaaw bi nga xamee ni sun Borom tabaraka wa taala waxal nañu lenn ci yowmal qiyaam, la fay am ñeel ñi nga xam ni toppoon nañ sun Borom tabaraka wa taala, déggaloon ko, ak la fay am ñeel ña nga xam ni toppuñu woon Yàlla, déggaluñu ko woon, toppoon seen bànneexu bakkan. Tey nag sun Borom dugg ci beneen étape, mu ni fala uqsimu bi shafaq. Yàlla mu ni fala, déedéet, uqsimu, maa ngi waat, bi shafaq, ci shafaq. Shafaq mooy lan? Buñ demee ba jamonoy timis jot, jant ba jëm ci so, boo xoolee ci sowu ba fa jant bay sowee, am na ay xonq-xonq yu nekk ci kaw asamaan si di ànd ak sowuk jant bi. Loolu mooy shafaq. Loolu sun Borom tabaraka wa taala mi ngi ciy waat. Waaye it nee na wal layli, mu ngi waatit ni, mu ngi waat ci guddi gi it ni wa maa wasaq, saa yoo xamee ni guddi gi mat na ba dajale lépp li muy war a dajale. Waaye it wal qamari, Yàlla nee na maa ngi waat ci asa ci weer wi, iza tasaqa, jamono ba nga xamee ni dem na ba mat sëkk ak leeram daal di mat sëkk. Lu ci sun Borom jublu? Sun Borom tabaraka wa taala ci mboole mi mbindeefam, lum ko ci neex mën na cee waat. Waaye ñun mbindeef yi nag amuñu droit di ci waat lu dul ni dañoo war a waat ci sun Borom képp. Ku waat ci leneen lu dul Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bokkaale na ak Yàlla. Yàlla nag lu mu waat lu nekk rek lu màgg la te bëgg na caa jàngale. Boo ko seetloo, bëccëg gi day nekk lu leer lool, nit ñi tasaaroo ci àdduna, kenn ku ci nekk daw di wuti wërsëg. Oto yaa ngay daw, borom charrette yaa ngay takk dawal seeni charrette, ña war a dem ca bureau ya ña nga ca bureau ya, ña war a dem ca tool ya dem nañ ca tool ya. Kenn ku ci nekk rek fa nga war a dem ngir wuti wërsëg dem nga fa. Buñ demee ba jant bay sonak, nit ñépp dajaloo waat, kenn ku ci nekk war a ñibbi. Ña demoon tool ña ngay ñibbi si waat, ña demoon sa bureau ya ña ngay ñibbi si waat, borom oto yaa ngay wàcc war a dem ca kër ga. Jamono boobu nag mi ngi toll ci so, lëndëm si mi ngi waaj a dugg, leer gi mi ngi waaj a dem, ñu booloo ci kaw asamaan noonu. Waaye sun Borom ni wal layli wa ma wasaq, ne mi ngi waat ci guddi, jamono bi nga xamee ne guddi gi dem na ba lëndëm, dajale li mu war a dajale lépp. Kon foofu leer ga day dem ba jeex, lëndëm gi ñëw dugg si daal di installé wu. Kon dootoo gisati xonq-xonq ya, dootoo gisati jant ba, dootoo gisati dara lu leer, waaye lëndëm lëndëm mooy daal di dikk. Foofa nag nit ñépp wala boog ña war a wàcc ñëw nañ dajaloo si waat. Xar ya demoon wëtti ñibbisi nañ dajaloo ci gétt gi. Nag ya demoon wëtti ñëw nañ dajaloo waat ci gétt gi.
Borom charrette ya tekki nañ, daal di yeew seeni fas ca gétt ga. Kon lépp dajaloo waat na. Loolu am na sunu borom lu mu ci bëgg a jàngale. Wax na ni it wal qamari ida tasaqa, mu ngi waat ci weer. Weer wi jamono ba mu demee ba mat sëkk, ba leer gi mat sëkk. Kon weer tàmbaliwut rek daal di mat sëkk, am na fu mu tàmbalee. Bi mu door a génn dafa nekkoon lu sew, lu ndaw lool, ñu di ko séenu, gis nañ ko, gisuñu ko. Ñaareelu fan, ñetteelu fan, ñu naan weer waa ngi rëy di rëy di rëy, dem ba mat sëkk, nga xam ni bu taxawee ci kaw asamaan day leeral fi mu tiim yépp, day leeral àdduna yépp. Loolu am na lu sunu borom lu mu ci bëgg a jàngale. Loolu mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna, kenn ku ci nekk yaa ngi dang-dangi, dem ak a dikk, dem ak a dikk, di liggéey. Yaa ngay def lu baax wala yaa ngay def lu bon, en tout cas yaa ngay liggéey moom, yaa ngi ci àdduna di këru kër kër yi. Danañ dem ba jamono jot suñu borom ñun ñépp daat ñu dajalewaat ci biir suuf. Gis nga ko, suñu borom dajalewaat ñu ñun ñépp ñu dajaloo ci biir suuf. Loolu nag ñun ñépp duñ xëyandoo rek duggandoo ci biir suuf. Ndànk-ndànk, bu tayee kële dem, subaa kële dem, bu gannaaw subaa kële dem, beneen yoon am groupe bu demandoo. Noonu la ñuy dem ba ñépp dajaloo ci biir suuf. Mu mel ne kon bëccëg ci lañ ne woon, tey guddi jot na, ñépp tëdd nañ, ñépp a ngi ci biir néegi. Kon loolu kenn ku ci nekk war na xalaat ni man de maa ngi dang-dangee suba, midi, 14 heures, 15 heures, ba guddi jot na ma tëdd maak sama njaboot, tëj naa buntu kër gi. Loolu kenn ku nekk war na misaal ni noonu lañ nekkee ci àdduna, dañuy dem ba jamono ñu dugg ci biir suuf, tëju ci biir. Su boobaa loolu mooy barzaq. Weer wi dem na ba mat sëkk. Loolu mooy lan? Ñun nit, sun borom dina ko wax sax ci laay bi ci topp. Kenn xëyul xëy rek doon màggat, kenn xëyul rek am wërsëg wu yaatu, kenn judduwul rek ëndaale ay oto, kenn judduwul ëndaale ay kër, kenn judduwul ñu lay wooye maam. Waaye dañuy juddu dooni ndaw, di màgg, di màgg, di màgg, ba dem ba mat sëkk doon ay kilifa. Noonu la ñuy demaatee di wàññiku, di wàññiku, di wàññiku, ba dugg ci biir suuf, dajewaat ëllëg yowmal qiyaamati. Kon sunu borom lépp lu muy waat rek lu mat a càmbar la, lu mat a bàyyi xel la lool. Waaye lu ci sunu borom teg li muy waat lépp, lu tax mu bëgg ko waat ak lu mu bëgg a wax? Sunu borom nee na la tarkabunna tabaqan an tabaq. Sunu borom nee na yéen day da ngeen yokku, da ngeen yokku jëm ci étape, demaat ci beneen étape. Maanaam da ngeen di évoluer wu d'étape tel, jóge ci étape tel jëm ci étape ba ca topp. Par exemple ñoo ngi ci étape 1, ëllëg dañu nekk étape 2, beneen yoon ñu nekk étape 3, étape 4, étape 5, ba keroog fa suñ dund war a yem, nu daal di fay yem, dugg ci biir suuf. Noonu la suñ borom bindee ñépp. Tey boo seetloo képp kuy doomu aadama, sëg njëlbeen mi ngi nekkoon benn toq sperme, benn toq sperme. Maanaam dafa nekkoon ay millions de sperme, spermatozoïde, ay millions la woon. Sunu borom dogal góor ak jigéen ànd, spermatozoïde yëpp dem dajaloog bu jigéen ba. Sunu borom tànn ci benn mu jaxasoog bu jigéen ba. Loolu mooy créé wu dem doon lumbu deret, dem ba doon yàpp, dem ba doon ay yax. Sunu borom muur kook yàpp. Loolooy dem ba doon doomu aadama nekk ci biir. Sunu borom génnee ko mu nekk mbindeef, nekk xale, nekk liir. Noonu lay demee ba mu yàgg ñu ni ma ngay nàmp, ma ngay jàng raam, ma ngay jàng dox, ma ngay jàng wax. Dem na ba am 7 at, ma ngay julli, ma ngay dem ak a dikk, ma ngay jàngi, dem ba doon mag, am na BFEM, am na bac, léegi ma ngay liggéey, léegi nag kilifa la, tey de dafa wopp, màgget la, génn na àdduna. Nii la suñu borom bindee nit ñëpp nag. Loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. Loolu mooy la tarkabunna tabaqan an tabaq. Te loolu ñëpp la leer, ñëpp la leer. Amul kenn ku fi doon kilifa lu dul ni dangaa jaar ci ndaw. Kenn ku nekk ci ñépp nit ñi dangaa jaar ci tuut tànk. Suñ borom di la sàmmal boppam, Di la màggalal boppam ba nga doon ñu lay wax baay, ñu di la wax maam, tey ñu di la wax ustaaz, te démb xale bu tuuti nga woon. Tey ñu di la wax sëriñ, te xale bu ndaw a ndaw nga woon. Tey ñu naan monsieur le président, te xale bu ndaw nga woon. Monsieur le ministre, te xale bu tuuti nga woon. Étape yooyu yépp nag suñ borom a lay màggal, di la sàmmal boppam, di la aaral boppam, ba tey nga doon mag, doon kilifa. Suñ borom ne noonu ngeen mel. Ku nekk nag war na ko bàyyi xel. Doomu aadama ci boppam, ndox mi nga xam ne moo ko créé muy sperme, ku mu taq ci sa yére bala nga am jàmm di nga ko fomp, bàyyi ko xel. Ku mu taq ci sa yaram bala nga am jàmm di nga ko raxas. Kenn bëggu ko gis fii muy taxawaalu ndax ni mel ak ni ko suñu borom bindee. Loolu moo sos doomu aadama, mbokkum jullit. Doomu aadama ji su demee ba juddu bees, mi ngi way juram wu jigéen dem na, ñu ne ko am na doom, doom ji juddu na. Xale boobu loxo yi ko doon yi doon rewle way jur wi ba xale bi juddu, ñooñu buñ noppee ñëpp dañuy dem raxasu ji. Kenn du ko téye ba noppi dem saw yoon, il faut nga dem raxasu ji. Kooku mooy kan? Kookoy doomu aadama, mooy yow mi may déglu. Ñu dema dema dem, gis nga li nekk sa biir yow doomu aadama, lenn lu ci génn rek dañ naan cam, wala ñu dem raxasu ji. Lenn lu ci génn laal rek nga raxasu ji. Tuflit bi nekk ci sa gémmiñ, boo ko génne woon tufli ko ci mbooloo mi, ñëpp ni cam, yaa salte. Leneen la ca biir ba bu génnoon ca kanamu mbooloo mi, ñëpp ni cam, lu tax nga def ko fi? Li ca say biir nopp, jurgóot yi, boo ko jurgóotu woon génne ko sax ñu ni cam, sànnil fële. Li ci sa biir bakkan kazalika, boo ko génne woon ñu ni cam. Li ci say bët laas, boo yeewoon suba tel te sëlmu woo rek ñu ne la salte nga, demal sëlmu ji. Allahu akbar. Kooku mooy doomu aadama, mbokkum jullit. Léegi nag suñu borom di la delloo ci, di la delloo si ne la xoolal yow yaay kan, yow yaay kan, yow doomu aadama. Yow yaay ki nga xam ne da ngay màgg étape par étape, étape par étape. Càmbaral sa bopp bu baax a baax a baax, nga xool yow yaay kan. Su ko defee nga xam ko. Yàlla mu ne nag comme xam ngeen ko léegi, fama lahum laa yuminuun. Yàlla mu ni fama lahum laa yuminuun. Kon day ba ngeen xamee lii ba noppi, lan moo leen teree gëm Yàlla, gëm Yàlla gu dëggu? Lu tax gëmu leen Yàlla? Léegi nit xam na loolu, lan moo tax nit ki nanguwut a gëm Yàlla kennal Allah? Na ñëpp bàyyi xel wax ji. Sun borom daf laa delloowaat ci sa bopp, nga xool sa bopp, yow yaay kan, fan nga jógee, lan moo la créé? Benn ndoxu mooy sperme, sperme moo la créé. Nga doon ndaw tout tànk, mënoo dara, ñu lay mën a lépp, ngay nàmp, dem ba am kattan, tàmbali ñuy tibb di la sexal, nga dem ba mu yàgg di sexal sa bopp. Tolloon nga jamono boo xam ne sa waajur wu góor moo lay boot, nga daal di koy tuur ndox mu raxas, léegoo-léeg nga tuur ko dugub mu raxas. Tey nga doon kilifa, tey lépp suñ borom a ko def. Léegi loola tere gëm Yàlla? Lu tax bi nga demee ba màgg ba am kàttan nga ni Yàlla du kenn, di woy kenn? Loolu la suñ borom bëgg a leeral. Na ngeen kennal Yàlla te xam ne Yàllaay kenn. Lii li am suñ borom rekk ko man. Xoolal fam la awale, fi mu la jaarale ba nga màgg doon kilifa, tey am kattan. Léegi nag nga waroon a jël kenn kenn jagleel ko sunu borom, waroon a jël ak jaamu jagleel ko sunu borom, waroon a jël ak nangu ak topp jagleel ko sunu borom, nga bëgg koo bàyyi jagleel ko keneen. Yàlla mu ne lu tax? Lu tax? Neexul mbokkum jullit. Baay ji nekk ci kër gi, sunu baay masalan, sunu wayjur wu góor, xëy di dang dangi indi lu ñu lekk, indi lu ñu naan, xottil ñu ay yére, dugal ñu école, di nu fayal, di nu aar, di nu sàmm. Lu xew mu jóg, taluta nelaw ndax njaboot gi, amut jàmm ndax njaboot gi. Waaw, ndax waajur woowu dana nangu xale bi dem ba màgg lu mu am mu jox keneen? Neexut, mbokkum jullit. Kon sunu borom tabaraka wa taala ci li munu defal ak fi munu jaarale, yayoowut mukk ñu di ko wutal moroom, wala ñu di ko fi bàyyi di gëm keneen, wala muy wax ba noppi ñu ne ko li mu wax kat nekkut lu am. Gëm sa waxi bopp bàyyi waxi sunu borom, wala gëm waxi sa sëriñ bi bàyyi waxi sunu borom, wala gëm sa waxi baay bàyyi sa waxi borom. Déedéet, nañu gëm Yàlla. Fa maa lahum laa yuminuun. Yàlla mu ne wa ida quri'a alayhim alquranu la yasjuduun. Nee na lan moo tax du ngeen gëm Yàlla? Aussi lan moo tax suñu jàngee alquran ci seen kanam du ngeen nangoo sujjootal Yàlla, du ngeen nangoo màggal Yàlla? Xoolal alquranul karim ni mu màggee, ni mu mel. Lu tax suñ ko jàngee ci seen kanam du ngeen waaru?
Te ñu baree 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 bare ci ñun, soo leen doon waxtaanal, du ñu nangoo dégg mukk li Yàlla wax. Wala boog buñ ne Yàlla de moo wax nangam, diw moo wax nangam, ñi ci gën a bari ci ñun dañuy bàyyi waxi suñu borom topp waxi diw. Ñi gën a bari ci ñun waxi diw lañu dégg bàyyi waxi Allah. Diw lañuy màggal di ko sujootal bàyyi fi Yàlla ak alquran ji. Yàlla mu ni lu tax? Lu tax loolu? Yàlla mu ni bal li fi nekk, alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, yukadibuun. Nee na ñi nga xam ne day ay yéefar lañ, dañoo weddi Yàlla nag lool. Ñoom dañoo weddi Yàlla, wuuteeg dëgg. Lu dëgg wax ñu ni déedéet du dëgg, ut seen yëfi bopp. Waaye nag Yàlla mu ni wallaahu, Yàlla, aalamu, ku xam la, bi ma yuuun, ci lépp lu ngeen di nëbb. Gis nga lenn lu nekk lu waay di nëbb sunu borom xam na ko. Lu waay di nëbb sunu borom xam na ko. Mbokki jullit, nañ ko bàyyi xel. Borom téere ba nee na wa huwa alladi yara dabiba darri fi dhulumaati fawqa summi saxri. Nee na Yàlla mooy ki nga xam ne su lëndëmee ba ñuul kukk, xiin ba ñuul kukk, montagne wu ñuul kukk nekk ca digg àll ba, benn sangaleñ wu ndaw wu ñuul kukk di dox ca montagne ba, sunu borom nee na maa ngi koy gis. Yàlla xam lépp. Kenn ku nekk li nga nëbb sa xol sunu borom xam na ko. Yàlla nga gën a bëgg ci kilifa gi am déet, Yàlla xam na ko. Yàlla nga gën a dëggal ci waxi kilifa gi am déet, sunu borom xam na ko. Alquran nga gën a topp ci beneen téere am déet, sunu borom xam na ko. Yàlla nee na xam naa li ngeen nëbb lépp. Kon na lépp leer. Yàlla mu ne ko fa bashirhum bi adabin alim. Yow Muhammad, képp ku wedd Yàlla na nga ko bégal ni ko sunu borom dana ko mbugal mbugal mu metti ëllëg yawmal qiyaama. Fa bashirhum bi adabin alim. Képp ku déggalut Yàlla, képp ku fi bàyyi alquranul karim, bàyyi fi ndigalu Allah, wax ko ni ko sunu borom dana ko mbugal ëllëg yawmal qiyaam ci mbugal mu metti. Noonu la ko Yàlla waxee. Yàlla nag mu ne illa alladina amanu, waaye ba mu des ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla nag bu leen ci boole ci mbugal mi, déedéet. Waaye ñi gëm Yàlla rekk la. Waaye mu ne wa amilu saalihaat, ñuy jëf-jëf yu baax. Ñi gëm Yàlla di jëf-jëf yu baax, ñooñu day lahum am nañ ajrun ak pay xayru mamnuun, pay gudul dagg ba mukk ëllëg yowmal qiyaam. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla di jëf-jëf ju baax, dëggal Rasulullah ci ay kàddoom, topp ay ndigalam, ñooñu day yowmal qiyaam sun borom dana leen defal ak pay, pay goo xam ne du jeex ba mukk, muy aljanna ju kawe lool. Yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne radiyallahu anhum wa radu an, Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm Yàlla. Mooy ñan? Mooy ñi nangoo déggal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, nangoo déggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu fàttali tey doon jeexal suratul inshiqaq. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ca jullit ña nga xam ne dañuy jëf-jëf yu baax, dëggal Yàlla, dëggal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala boole defal jàmm fi dunya wa fi l axira, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
ستعطى وتسلب حتى تكون نفسك آخر ما يسلب.